Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala la ñu jógee, te si moom la ñuy dellu. Artiste bi wuyoo si turu Maam Góor Diazaka, di waajur bu góor si ki nga xamee ne mooy Talla Diazaka. Maam Góor nekkoon fi candidat si élection locale yi ñu weesu. Moom nag dafa ñàkk waajuram bu jigéen buy wuyoo si turu Adja Ndeye Dior, Adja Ndeye Dior Mbuub. Moom nag atam tolloon si 87 ans. Ginnaaw ab feebar bu diir rek moo ko tëddal ba tey mu mujjee ñàkk bakkanam. Ginnaaw loolee nag ñi ngi fas yéene ko jébbal fële sa Tëngéej sa dàngu, di ko jaale ki nga xamee ne mooy Maam Góor, rawatina doomam boobule di wuyu si turu Talla Diazaka. Waaye di ko jaale képp koo xamee ne yaa ngi si milieu showbiz bi, rawatina musique bi, di leen ko jaale, waaye di ko ñaanal Yàlla suñu Borom xare ko àjjana, suuf oyof si kawam.